Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy door rek foofu ci Haute Cour de justice. Kii di Mansour Faye ak Moustapha Diop nag nekkoon nañ foofu ci division d'investigation criminelle ngir récupérer wu. Mu mel ni rek mars bi ñu jëm nag jëmale ko ci commission d'instruction bu Haute Cour de justice nag, ñu ngi koy accéléré ci juróomi ancien ministre yi di Mansour Faye, Moustapha Diop, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop. Bu ñu sukkandikoo rek ci Le Quotidien bi joxe boobu li xibaar, ñoom ñaar ñooñu ñëpp nag nekkoon nañ foofu ca division d'investigation criminelle di dikk niki démb ci alxames di ngir récupérer seen mandat de comparution. Bu dee kii di Ndeye Saly Diop moom nag, fas yéene nañu ko déglu rek fii ak ay heure, toftal ci kii di Sophie Gladima ak Ismaïla Madior Fall. Mu nekk annonce bi nga xamante ne groupe Avenir Communication ñoom ñoo ko dal di fësal nag niki tey ci aljuma ji, yemoo 16 ci weeru mai ci atum 2025. Boobu de résolution nag mise en accusation jëmale ko ci ancien ministre yu Macky Sall daal di woon nañuy adopté nag mbir mi niki alxames yemoo 8 fan ci weeru mai foofu ca pencum ndaw réew ma. Bu moyee ñoom ñooñu nag, ne nañ kii di Ismaïla Madior Fall moom nag ñu ngi koy daal di tuumal rek wàllum guerre. Jamono ji nag ñoo ngi koy daal di tuumal rek ci irrégularité yi nga xamante ne jot na ko def ci anam bi ñu ko joxee woon, wala sax ci lu ñeel gestion fonds force Covid 19 ci boobule bopp ministère am. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.